Aca, jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi, mbokki amatrices yi suivre biir Arène TV, di leen wax rang muy abonné, lépp lu ñu dugal ngeen bokk ko ci ñi koy njëkk a seetaan. Laal yoon moo leen di annoncé numéro bu bees tàq, muy lan? Kaddu amateur. Kaddu amateur nag nee naa leen ngeen xaar ko ci biir Arène TV. Waaw, buñ duggee ci làmb ji, xoolal leen quelques amateurs yoo xam dañ leen jëlal, laaj leen nu ñu gisee làmb ji ak tolluwaayam. Ah, kon du ñu def rek du dul rek ñëw ak yéen ci làmb yi passé ak làmb yi ñu dëgmal ak La Lion des Lions ci biir Arène TV. Dañoo jugee fi nga xam ni moo di ndeysaan Kaolack. Biñ jugee Kaolack ñu ñëw Ndangaan, jugee Ndangaan dem Ndakaaru jël Jóob. Waaw, dañ leen ñëwal nag ci Kaolack. Ci Kaolack nag liñ leen fay jëlalee moo di amoon nañ làmb joo xam ne tubaar fakkaala macha Allah. Foofu dama fiy def entre parenthèse rek taxaw. Yéen ñi nga xam ne yéenay tëgg làmb yi, bu leen xeeb TV si réew mi, muy Lamyn TV, muy biir Arène TV, Zamro TV si borom affiche yu naay si macha Allah, ah Général TV, Seni TV, Céline TV, ah Ngelmak TV, ah Sar TV, Ndiom 100%, ah Ibou Ndianda TV, TV daal ñu ngi fi macha Allah, doon ay xale, doon ay jeunes di liggéey ci li nga xam ne moo di làmb. Bu leen leen xeeb, ndax ku gis làmb Kaolack bi keroog ni mu fa demee mooy loolu. Bi ma leen laajee, ñu ni benn télé bu mag la ñu fay li nga xam ne mooy seen publicité. Li ngeen di jël fay ko si télé bu mag boobu noonu te làmb ji di jàll, balaa caa ngeen jël ko départager ko TV, kenn ku nekk ngal-ngali ci laal yoon, ngal-ngali gauche, ah doom yi daal di ngal-ngali, ah Mbunde TV si biir tamit, Mbam TV, ah ñu daal di ngal-ngali fii, Gandun TV, ñëpp si biir. Xam nga ñun nekk ñu fi lu dul lutte simple, lutte simple moo ñu ñor. Kon yéen ñi nga xam yéen i tëgg lutte simple yi, ngeen gën ñoo bàyyi xel. Boo leen amee seen programme, bu ko kenn koo ci woo, morom mi dina ko yëg. Ah, li ngeen di fay si télé yi mag yi ñi nga xam ne arène ba lañ ñoo leen ñor ñooñu, barke borom daaru. Ndax man boo xoolee làmb Kaolack bi, biñ ne suba la laa si def benn vidéo, Général TV bindi statut, gars yu bari si lañ koy doog a yëg, xam ni làmb am na Kaolack. Ah, ku nekk di la woo ndax confirmé naa, confirmé ma ne làmb ji am na kay. Ñu dem ba si biir tam ñu ni benn drapeau la, dem ba si biir ñu ni deux drapeau. Yenn mbër yi mënuñu koo waaj suba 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 suba, tax booy yi léegi mooy loolu, ñëppay waaj xam nga. Kon damaa bëgg ngeen bàyyiwaat xel TV, xam ne ñun ñoo fi ne, mu neex ak mu naqari, ñun ñoo fi ne, ndax ñun ñooy topp làmb yi en 100% di ko gëstu fu mu munti am. Ñun ñooy jël, bu dee gàll ñun ñooy dem, bu dee àll bi la ñun ñooy jël suñuy oto wala suñuy moto, cotiser suñuy paas, dem si àll bi te fayuñu si 100 francs. Kon li ngay jël di ko fay si télé bu mag bi, nga am sa journée bu mag, de partage ko TV, neexale leen ko, ñu waxal la sa bis mu daal di jàll jaar yoon, gaa yëpp ñëw. Ndax boo xoolee keroog làmb ji feesul, mbër yéen ñi wuy si wuñ, nga xool lu toll ni 1 million 500 nga am 8 poids lourds, te 8 poids lourds yooyu sax boo xoolee ñaari nit, ñaari poids lourds moo ci am wala ñett. Xam nga loolu naayisul si 1 million 500, animation bu jaar yoon, yaa ndey faatu Mor Ngom. Kon gars yi nañ gën a bàyyi xaat xel TV. Ah, di leen wax rek, maam Ali la woon, waa IFAN ñu organisé woon ki nga xam ne moo di Alliance Diène, le grand champion borom bu laxaar, daal di koy jël poids léger bi, ah jël ko ndeysaan, daan jël bu rëy ki nga xam mooy sëll bu ndaw. Mais sëll bu ndaw keroog journée bi ay jëlam yëpp tamit ku ko xool gis ni ay top 5 la ci def, trondoo top 5, trondoo doom ndeyam boobu top 5, le grand champion. Ay hôtel ñu ngi fa woon, Moussa hôtel, ñoom ñëpp xale yi wàcc ñoom Petit Sélé. Ah waaw, di wax tamit mbëri ku si gaañu nga dem toogi di sooxaale ba am si blessure bu mag tamit da ngay sonn sa bopp. Petit Sélé demal faju ji, Maam Faali demal faju ji, dem leen faju ji te ngeen bàyyi seen yi ngeen def. Waaw, bi ñu jugee foofu tamit ngeen gis poids lourd bi, général Malika moo ko jël, ah moo daan foofu Batista 2 à domicile si biir dëkkam Kaolack Ndangaan. Pape bu ngaan sox sox la fa dajel final, daal di koy daan, le grand champion borom gaan. Ah, nee naa la mu nekkoon làmb ji ala dawme. Di leen félicité waat waa IFAN seen 50 ans yooyu ñu yàgg koo féete. Sa suba nga ñu def ngel bu toj ak yaa ndey faatu Adama Jali ñoom ak yeneen artiste, waaye waa Dionewar ñoo fa toj ak seen panel boo xam ne macha Allah, macha Allah, affaire ba neexoon na lool macha Allah. Nee naa leen est-ce que man duma dem bàyyi làmb ji sax di topp guitare léegi? Guitare day fay prix de. Waaw, ba tey rek nee naa la bañ jugee Kaolack ñu wàcc Ndangaan ànd ak Njom di production, mais Yàlla dafa def Njom di production taw bi ndeysaan, taw bu bari moo taxoon keroog làmb ñu mujjul am. Te bu nee naa ko bu doon loolu moom ñu tëgg ko, ndax làmb guddi lañ xam. Ah, mais am na yeneen wax yu sew yu ñu siy dégg si suuf, mais mënuñu see xuus en 100% ndax amuñu ci lu ñu leer. Dañuy ndës foofu rek dëbb suñu baaraam foofu ba keroog ñuy dajeek Assane ba Ousseynou ñu tegal ñu lu leer naññ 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 naññ. Foofu tamit waroon naa wàcc ba zéro, ndax nee naa leen la wàcc keroog biir Ndangaan si ay amateur ak amatrice, wàcc ko si ay mbër. Ah, nee naa leen loolu boo leen ko tëggoon seen cinquième journée de la saison, nee naa leen hé hé kaaga waagee jég wala kenn waagee jég dina sax sàpp. Waaw, bi ñu jógee foofu ndeysaan ñu xëy daal di dem Dakar jël jóob.
Ndakaaru jël jëm ñu fekkoon fa ki nga xam ni nee naa la dundal dundeewul làmb, da koy dundal, muy doomu ndeyu taalibe Maam Fallou bi. Nee naa la taalibe Baay bee woote woon, doomu ndeyu taalibe Maam Fallou bi. Ah, nee naa la muy ki nga xam mooy Sum Production. Sum Production, ku ko wax xam ko ak Góor Production, ñu nekk ñaari xale, doon ñaari jeunes yoo xam dañuy dundal làmb, mais duñ ko dundee. Ah, ndeysaan, mu organisé woon làmb ju jàpp ju saf joo xam ne ambiance ba maare day taali. Kumba Jagala woon ak Palo, l'enfant chéri de Fatick. Nee naa la làmb ja neexoon na neex goo xam ne nii, macha Allah, jàpp-jàpp goo xam ne nii, làmb joo xam ne daal ju saf daal, saf làmb en 100%, nekkoon loo xam ne nii, macha Allah, ambiance ba jaaroon na yoon. Ah, Kumba Jaga ak yaa ndeela fii, ah, ñoom Fatou ba ñoom Xadi ngoy ngoy, sama gaay, sama doom nday, ndeysaan, ah, yëngal foofu. Ah, nee naa la ay Père Lamine Sani jam ñaajo Jaañ Jilaas aw fii. Ah, nee naa la Edu, fils de Ambra Sarr, ak frère am ki nga xam ne mooy promoteur bu mag bi, Gardi Production, ñuy yëngal foofu borom làmb ji. Nee naa leen keroog mënu moon a yëngal, ndax bu ma yëngaloon benn yëre laa yóbbu Dakar, war faa def 2 jours, te ñoom ko yëngal ñu sotti la ndox, ma toog jàpp sama ñaamar. Séeri Xadi Jóob kenn du moom. Mais nee naa la Séeri Xadi Jóob ba mu jógee foofu Ndakaaru, ndeysaan, si dimanche bi, samedi bii ñu jëm, muy ginnaaw suba, mu nga jëm fa nga xam mooy Jiloor Saalum, teg fa si juróomi nag, nag yoo xam ne nag, macha Allah, nag yu rafet, nag yu baax. Ah, ba pare nee naa la moom ku ko xam-xam ne day dund cosaan ak aada. Jour boobu, ndeysaan, di ngeen gis Mbaye Loum, ah, si biir Jiloor Saalum, mbin farba rek yaa ma gën a xam, ak Abdou Ngoto, 100% cosaan ngay am foofu, day neex, day saf sàpp, ah, si samedi bi. Mais nee naa leen tamit mbam fi nga xam ne ndeysaan moo di baw tamit doon na tëgg làmb tamit si biir semaine bi ñu génn. Ki nga xam mooy ordinateur bu Marlooj, frère si ki nga xam mooy grand Ibrahima, ñu ngi président fan si club Toubacouta, moo ko jëloon. Ah, gis nañ tamit fi nga xam ne tamit làmb ji amoon mbam, su ma juumul mbam la, fi nga xam ni astafurlah, Santang Bakon di moins dëkk Fujanduur taaboor bi, Maam Faali moo get moo ko jël si kaw du maane. Ah waaw, mu nekkoon làmb joo xam macha Allah tamit. Ah, Maam Faali, mais Maam Faali bàyyi sooxaale bi ta nga faju ji. Ah, faju jël ba wér nga ñëw. Keroog Dakar sa làmb ji 5 millions yi passé, loxo ab loxo moo la ko sonal, loxo bi faju ko ba mu wér nga ñëwaat. Mooy loolu, dem leen faju ji ba wér doo ko ñëw. Ba tey rek bu ñu jógee foofu, nee naa la dañuy wàcc si vi biñ ñëwee, wax nañ leen Djilor Saloum lu xew, drapeau ki nga xam ne mooy Lassana Sano, maire de Djilor Saloum. Dina neex, dina saf. Mais bu ñu fa jógee, dimanche bi moo jar a wax. Nee naa la Karamba nee na si biir Ndakaaru dina ko def dóom. Ah, Karamba nee na buy ñëw ànd ak magam Gees Ndiaye si bisu ki nga xam mooy Cang Cang Production. Nee naa la mise 5 millions, yaa Ndey Faatu ak ki nga xam ni moo di ndeysaan Maodo Faye la borom Gose Magique bi, ki nga xam ne nee naa la moog yaa Ndey Faatu fu ñu feggoo nga xam ne di nga gis cosaan. Nee naa la dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer. Ba tax na tamit bu ñu jugee foofu tamit dañ leen wax ni leen ni le 27 ba le 30, Mbumbaay Production woote nañ sa Bettenty, ñu siy jiital ki nga xam mooy Lamine Sagna, ñu gën koo xam si Pablo le vainqueur, ah, ak sama doom ji Galas Thiaré ak waa Bettenty yëpp, sama xarit bi, sama doomu ndey, sama lonko Pakoti borom Bettenty. Nee naa la waaye seexu yàlla yi gànca faamata, maa leen ziare depuis Zik. Ah waaw, Alfu Seynou maa ngi koy ziare di ko magal. Nee naa la dañuy yëngal Bettenty 100% tamit, ambiance bi saf dafay am, ndax duo de soog lañ la mbayang lu moomoo ngoom si fi nga xam mooy biir Bettenty. Mise 7 bëf la ak 70 000, race benn bëf la, poussière benn bëf la, ñu tegal la si xaalis. Ah, race bi dinañ leen tegal la li nga xam mooy li nga xam ne moo di 10 000 francs, poussière bi ñu tegal leen li nga xam mooy 30 000, ah, li nga xam mooy raw gàddu ñu tegal leen 15 000 si seen ñaari nag yi, poids léger bi ñu tegal leen si seen ñetti nag yi 15 000 francs. Waaw, mu nekk le 27 ba le 30, nekk loo xam luy saf lay doon. Nee naa leen journée yaa ngi suñu kanam, lendemain tabaski tamit lamb yi bari na trop, macha Allah. Mais di leen wax rek tamit gars yi nga xam ne ñooy nekk si làmb, ñun ñoo bokk làmb ji, muy amateur bi, muy promoteur bi, muy mbër mi, muy alkaati yi nga xam ne dañ leen indi si làmb ji, ñu gën ñoo jàppale. Ndax damay nuyuwaale sama ndijaay, ah, Diouf borom Fatick, ah, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ak Babacar Ndiaye, ah, di leen ziar, ndax ñun ak géej le gendarme, ah, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax rek ñu gën ñoo jàppale. Léegi da ngay gis mbër mu cal ba pare, ñu ni la puusal fii wala nga samp, ñu la il faut nga dindi ko. Léegi day am ay ibamaar ñuy dimbali ñi nga xam ne dañuy indi si làmb, xam nañ bu baax lan mooy làmb, ndax boo xoolee si alkaati yi lu si bari, lu si ëpp ay séeréer la ñu doon wala ay joolaa, ah, te xam nañ lan mooy làmb. Ñu gën ñoo jàppale waat mbëri buñ sampee, ñu leen di bàyyi ñu nekk ak seen sago, ndax def nañ ko ngel jonn keroog Ibamar, gis naa ko Adrien Senghor, même chose, mbër di dugg si samp, ñu ne ko déedéet, dindil lii. Xam nga nañ comprendre, xam ne làmb la, mbër mi ak ki nga xam mën nga kaa may benn nit mu samp, bu dee ñaari nit mën nga ni kenn ki na dem, mais bu dee benn nit mën nga kaa bàyyi mu sampal ko. Mooy loolu, ñu liggéey nicement, jàppalante. Xam nga àdduna amul solo te làmb dafa ànd ak seytaane, kon ñuy gën a ànd ak dal.
Ak tekk ak teey. Di leen wax ni si biir Arène TV lay xewee ak la Lion des Lions, borom Petite Côte. Nee naa doomu wolof bi si biir séeréer si gën leen a bëgg culture bi. Di leen wax rek chaque jour rek, chaque jeudi, ah, la Lion ñëw ak kàddu amateur yi. Di leen wax ne rek ngeen xaar jeudi bii di ñëw, dinañ leen jox amateurs yi saf yoo xam ne dinañ leen dalal fii, wala ñu jël leen par téléphone, ñu wax leen lu wax lan moo leen gën a neex si làmb ak leen di naqari si làmb ak nan la làmb war di doxee. Ah, kon dañ naan rek di jaajëfalaat Père Manga, sunu président. Ah, naan Maysa Ndiaye yoru ko quoi, moo yor a dóor bi, yoru ko. Waaw, naan Père Manga sa kaw sa kanam ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Alex, ñoom Antoine, ah, Malick Ngom, ah, arbitre international, kenn du moom. Moom tamit nee naa ko table technique bu mu toogul dara du fa dox. Ah, ay Sitor, gars yi yëpp ñi ñuy àndal ñëpp, ñoom Senghor ak ñi xam ak ñëpp, ñoom Dramé. Kon daal ñu ngi leen di jox rendez-vous si weekend bii nii, weekend bu saf Djilor Saloum lay xewee ak fi nga xam ne ndeysaan moo di sa Ndakaaru Jël Diop 5 millions, Djilor Saloum 5 millions, astafurlah, 5 bof kon di moins. Kon nee naa leen jaay ñu jayi jayi. Fama Fall, tëjal ma foofu. Tey sama caméraman Fama Fall la tudd. Tey damaa indi beneen élément.